Mame Ousmane Wade, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Babacar. Maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu seen mbokk auditeurs yi RFM Matin yëpp.
Jërëjëf. Ñu nuyu itam Georges Déthié Diop. Yow yaay délégué général FRAPP, di mbootaay gi nga xam ni Guy Marius Sagna bokk na ca ña ca fës, moom mi nga xam ni mi ngi ci kaso bi keroog ak léegi. Tey lañ koy àtte ci jàpp gi ñu ko jàppoon ci biir réew mi, ci manifester gu fi amoon ak itam lu ñu da ko bind ci Facebook am. Ngeen ni geneen jaay dooleeti la jëmale ci moom ak yéen ñëpp.
Jërëjëf Babacar, damay dëggal li nga wax ne beneen jaay doole la ci FRAPP, waaye tamit ci Guy Marius Sagna, ndaxte damay fàttali ne FRAPP mas na woote benn ndaje bu ñuy wax conférence de presse, di wax ne ñu titré ko woon « La France prépare un attentat terroriste au Sénégal ». Conférence de presse boobu ñu am, ñi ngi ko amalee woon ci siège yu Tekki. Conférence boobu biñ koy def, Guy Marius Sagna fekkeewul, yëgul, tinul, bokkul ci photo yi, partagé wu ko ci page am. Ñu jóg xëy ko rek jàpp ne ko fausse nouvelle, diffusion de fausse nouvelle, ci loo xamante ni partagé wu ko ci page am, defu ko lenn, xëy jàpp ko ci, dóor ko ci mandat de dépôt. Bii mooy ñaareelu yoon bi nga xamante ni biñ ko jàppee bërki démb fële ca Pakour Kounkané giñ nekkoon, xëy jàpp ko ci guddi gi, patam patamee ko ba indi ko fii nga xamante ni moom mooy Ndakaaru, di ko toppee lii nga xamante ni moom mooy diffusion de fausse nouvelle ci benn texte bi mu defoon depuis le 30 ci page Facebook am. Te texte boobu sax amaana boo xoolee dafa def benn synthèse par rapport ak li ñuy dund, parce que bu ngeen fàttalikoo bi ñu demee foofu nga xamante ni moom moo doon ñaani bi ñu fa invité, dañoo dem di déglu population yi, dem toog ak ñoom, waxtaanal ñoom, xool lan moo nekkoon seen ay jafe-jafe. Ñu agressé ñu fa, xotti suñuy yére, dóor ñu devant la gendarmerie. Ñu def plainte, plainte boo xamante ni ñi ngi ko yóbbu ak suñu ay avocat foofu nga xamante ni moom mooy section de recherche. Plainte bi ñu ngi ko defoon depuis le 5 mai, ba léegi plainte boobu puusul paasul. Ñu gis ne ci beneen wàll am na ñoo xamante ni saa yu leen neexee buñ jógee wax dara, dara du leen ci fekk. Waaye amaana bu ñu acharné woo, waxuma sax acharnement ci ñoom, waaye bu ñu leen xoolee xool yu leen neexul rek, ñu téye la wala ñu ŋàññ la, ne la diffusion de fausses nouvelles wala leneen ak leneen. Waaye liñ gis mooy police ak gendarmerie dafa nekk ay institutions yoo xamante ni ñun waa FRAPP dañ leen a wekk, ndaxte bokk na ci bi ñu demee foofu nga xamante ni moom mooy Medina Wandifa, ba ñu fa attaqué, gendarmerie yi moo ñu escorté ba génn ñu dëkk ba, aar suñu kaaraange ba niñ génne. Kon mënuñoo ŋàññ li nga xamante ni moom mooy suñu ay institution, muy police ak gendarmerie.
Mais justement am na ci wàll woowu la nga xamante ne il faudra le relever. Postam boobu am na li nga xamante ne institution bi yëpp la ko teg ci ndodam, waxu ko ci ay quelques gendarmes, parce que nee na nouvelle devise gendarmerie moo di déshonneur et parti.
Loolu bu ko waxee, da nga koy gisee ne ñun waa FRAPP dañoo nekk ci réew boo xamante ni dañoo gis ne dafa am ku moomu am ndey ak ku moomu amul ndey. Fii lañ def plainte ci kanamu sénégalais yépp, fii lañ ñu attaqué, vidéo ak lépp ñu jébbal ko, def ko ci ay clé USB, def plainte jébbal ko fañ ko war a jébbale. Le général Moussa Fall bi mu ñëwee, dossier boobu waroon na ko fullaal, faydaal ko.
Foo leen plainte? Foo leen
Section de recherche lañ déposé plainte. Section de recherche benn bànqaas la ci gendarmerie bu nga xamante ni am nañ sañ-sañu, am nañ pouvoir bu toll ni topp loolu nga xamante ni moom mooy suñu plainte boobu ba. Waaye depuis le 5 mai ba léegi furaas xadde, ñun gisuñu, dégguñu. Ñun entendre nañ ñu, waaye beneen partie bi kenn entendre ñu leen, parce que kii nga xamante ni moom moo sooxee loolu, muy le maire Maguette Sène, di directeur kuddu, ay ndawam ñoo ñu song. Et biñ plainte ba léegi kenn woowu leen, kenn déglu leen. Ñu gis ne ñi bokk ci pouvoir bi, buñ la attaqué du mujj fenn. Yow mi nga xamante ni bokkoo ci pouvoir bi, buñ la attaqué wala boo attaqué nit, du mat 24 heures ñu ñëw jël si la, patam patamee la. Wala boo xoolee ci même texte boobu ngay wax, di ngay gis ne ci suuf mi ngi tagg ñi nga xamante ni ñoo nekk gendarmerie te di def seen liggéey comme ni mu waree. Parce que tamit fépp foo dem ci corps bépp boo dem, muy police, muy gendarmerie, muy même ci biir presse bi, am na ñoo xamante ni ay nit ñu baax lañ, am ñoo xamante ni seen liggéey rek lu mu leen may loolu la ñuy def. Waaye nag Am na ñoo xamante ni safaan ba rek lañ nekkee di muxum, di def leneen ak leneen naka su dul noonu. Ñun ñooñu taxuñoo wax. Ñi ñuy tàgg mooy ñii nga xamante ni dañoo nekk ci biir corps yi, comme gendarmerie, comme police, di def seen liggéey comme ni mu waree te amuñ ci benn parparloo. Waaye nag moom deful lenn lu mooy xool li nga xamante ni moom moo nekk ci biir gendarmerie ak ñun suñu plainte yi nga xamante ni moom lañ def, ñu ciy tendeefal. Constat boobu la def, moo tax mu bind texte boobu pour wax ne am na ñoo xamante ni.
Est-ce que Mame Ousmane Wade waru leen def attention ginnaaw ñun sunu démocratie yi fii ci Afrique, gis nañ ni mu mel, dafa tardé en arrière ba police mbaa gendarmerie loo ca wax rek ñu jàpp la yóbbu? Est-ce que xeex bi du ci liberté d'expression yi ci manqué, ñu fexe ba mat? Ndax wax sa xalaat, muy gendarmerie, muy président mbaa keneen, waree su cee mën a sonal nit yenn xeetu sonal yi. Wax sa xalaat moom cim réew, c'est le minimum. Est-ce que waru leen xeex ci wàllu démocratie Sénégal li ciy sooxe, ngeen gën cee xar seen tànk tubéy?
Jërëjëf Babacar, loolu moom yaakaar naa xeexu ñëpp la, warata doon xeexu benn nit, warata doon xeexu benn kuréel, waaye xeexu sénégalais yëpp la war a doon. Damay fàttali rek ne démb démb moo ci mujj, ay jàngalekat yi nga xamante ni ci classe passerelle yi lañ nekk, bi ñu grévé de la faim, xeex ci anam yu ne, dem ba nga xamante ni gisee nañ ak seen DRH, wax na leen toog leen muñal ñu fii ak le 28 dinañ lijjanti seen cas. Ñu toog gis ne loolu ñu leen waxoon gisaguñu ko, ñu dem dugal lettre d'information. Et damay fàttali ne réew mi ñu nekk, réew moo xamante ni déclaré da ngay déclarer rek, waaye nekkul réew moo xamante ni régime déclaratif lañ nekk, waaye nekkul réew moo xam ne da ngay ñëw ngir saraxu ngir def marche. Biñ dugalee, ñu dem ñu interdire leen ko, te préfet amul woon benn obligation bu interdire leen ko, parce que régime déclaratif lañ nekk. Ñu gis ne dañoo xëy yeewu fajar, ñëw toog biir siège FRAPP, 9 heures conférence presse war a commencer, ñu gis police di défiler ci buntu siège bi ak seeni ay oto. Mu nekk recul boo xamante ni lu parce que marche bi nga xamante ni mi ngi war a xewee ci deux voies Liberté 6 yi jëm Pentola jëm rond point 6, lan lay police di def ci mbedd wala ci buntu siège FRAPP? Ndaxte yaakaar naa ne ñun ak nekkuñu ay defarkatu faux billets, jaayuñ yàmba, jaayuñ leneen. Dañoo nekk ak kuréel goo xamante ni dañuy samp di dox di xool nan la ñuy ñoŋalee suñum réew. Effectivement, loolu nga wax dafa am solo. Dama yaakaar ne nag réew mi buñ ko pencoo woon, mu bañ a am parparloo, dinañ am réew boo xamante ni dina mucc ayib. Mais malheureusement liñ gis ci
réew mi moom dafa tardé, te ñoom Macky Sall mi nit ñi amoon nañ yaakaar ci yu ñàkk fayda yooyu doon tardel Sénégal, ñu taxaw ci, waaye tanewuñ kenn. Léegi leneen loo xam ni itam yéen mën na leen ko jiiñ itam mooy seen xeex bii ngeen ni xeex société civile la, da ngeen cee laxas politique. Gis nañ Guy Marius Sagna mii ñuy àtte tey, ay lëkkaloom ak Ousmane Sonko itam. Yéen itam da ngeen di jaxase carte gi, seen taxawaay leerul.
Ah Babacar, amul carte gi jaxasoowul. Ñun waa FRAPP, lu ñu wax mooy Macky Sall muy président de la République bu bëggoon a nekk membre du FRAPP, bu ñëwee ñu jaay ko carte membre. Ñun amuñu problème boobu. Guy Marius, avant FRAPP di juddu, dafa nekkoon nitu politique, dafa bokk ci kuréel gu ñuy wax Yoonu Askan Bi, kuréelu politique la. Kuréelu politique googu moom moo lëkkaloo, fusionné ak parti bii ngay wax muy PASTEF. Kon kooku am na sañ-sañ def politique. Man mii di wax ak yow, bokkuma ci benn parti politique, kenn xameewu ma ci politique.
Donc ni mu fës Ousmane Sonko moom moo jiitu fusion bi.
Fusion bi.
Fusion bi démbul rek.
Waaw, mais bul fàtte ne ñoom bi ñuy fal Ousmane Sonko mu doon député, moom moo nekkoon ki nga xamante ni moom moo nekkoon directeur de campagne am. Kon ñoom seen lëkkaloo muy Yoonu Askan Bi ak PASTEF ak yeneen parti nekkul démb, yàgg na. Loolu nag ñun mënuñ ci dara. Luñ man mooy en tant que mouvement bi nga xamante ni dañuy xeex ci ñoŋal li nga xamante ni moom mooy ay rëq-rëq yi nekk suñum réew. Luñ man mooy ah yow kat Georges, soxla nañ la te bëgg nga nekk benn militant suñu kuréel. Boo ñëwee ñu ne la ah ñun kat bañuñu ku nekk ci parti politique, waaye li ñuy bañ mooy kiy salfaañe koo xamante ni day nëxasal ak lu nekk.
Mais Li ci doy waar moo di wuyoo société civile te di politique.
ba dugg ci mbuxum bu nekk. Georges, loolu ñun amuñu, parce que société civile mooy lan? Société civile bi, boo xoolee ñi ci nekk, ñu ci bëri ay composantes lañ.
Boo politiqueul rek, yaa ngi ci beneen wàll. Man, pour man, li ci ëpp solo mooy ban taxawaay nga am ci société civile bi. Ban taxawaay kii nga xamante ni dama leen jox benn exemple di ko nuyuwaale, muy docteur Babacar Diop, parti politique la yor, waaye bu ñu xoolee taxawaay bi mu am, parti boo xamante ni day xeex, day taxaw bu jaree xeex, simmeeku, simmi sa mbubbu parti wala leader politique mu def ko ngir askan bi. Man, je pense que ne nañu bàyyi di xaw a nax kii jaxase xel nit ñi tuuti, parce que bu ñu neen société civile
Non, kenn jaxasewul xelu askan bi foofu.
Ñun ñëpp.
Société civile moom warul bàyyi nguur, warul bàyyi ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ci kuje gi. Lu jaarul yoon ñu wax ko. Waaye mënoo bokk ci ab parti, mënoo bokk ci parti ba pare di naan société civile nga.
Société civile lan mooy njëriñam?
Bu boobaa kenn du mën a xool lan mooy doon sa discours.
Société civile lan mooy njëriñam ci réew? Société civile lan mooy njëriñam ci réew? Fexe ba réew mi yi nga xamante ni moom mooy ay jafe-jafe, ñu jubbanti, defaraat sàppa yi ba li nga xamante ni dafa dëng wala li nga xamante ni dafa jël yoon bi nga xamante ni dëppoowul ak yoon bu baax bi, ñu taxaw wax. Parti politique tamit taxawaay boobu rek la war a am. Yaakaar naa ñun amuñu lenn loo xamante ni de toutes les façons brigué wuñ mandat, ñun soxla wuñ doon président wala soxla wuñ doon maire, waaye tamit ñun nag kenn ku nekk ak li nga xamante ni moom moo lay permettre nga am yoon bi jub bi. Ñun, je pense que ne en tant que membre ak ci kuréel googu ñuy wax FRAPP, ñun li ñu yàpp mooy képp kuy sénégalais am nga cër.
Sa explication yi nag daa tax suuf ah, soit da ngay politique wala doo politique. Boo nekkee société civile da ngay tëddee njaaxaanaay, waaye opposition ngeen gën a nuru.
Ah Babacar, du opposition. Ñun taxawaay bi ñu am mooy taxawaay bi nga xamante ni moom la sénégalais bépp war a am, parce que nguur gi, yow sa wàllu bopp yaa ngi koy wax, parce que bu ñu seetloo yaa ngi naan nguur gi yaakaar bi ñu amoon ci moom ak li ñuy dund dafa dëpp, dafa waroo.
Ci wàllu démocratie.
Ci wàllu, waaw, ci wàllu démocratie ak côté bu nekk. Parce que tey bu fekkee ne ku mel ni Bougazelli day taxaw di wax ne gendarmerie fii la koy laaj 50 millions pour enterrer affaire bi, mais loolu deux poids deux mesures amul. Procureur bi nga xamante ni moom moo autosaisir ci affaire cas Guy Marius Sagna bi, procureur boobu fan la nekk bi Bougazelli waxee loolu? Et li ci garaaw mooy dañoo gis ne procureur dafa autosaisir ci à l'espace d'un mois. Ci ñoo xamante ni
D'accord nañ ci ak yow, yéeme na lool.
Ci ñoo xamante ni ñii ay Y'en a marre lañ bokk, ñii FRAPP lañ bokk, alors que Seynabou Ndiaye Diakhaté mi fi waxoon ne moom pare na ay rapport am bu yàgg ba jébbal ko ki nga xamante ni moom mooy procureur. Procureur fu mu nekk? Xanaa day nelaw wala dafa takk yi casque? Nañ ko yee boog, fàttali ko ne ko rapport yi ak ñii nga xamante ni ñoo fi nekk di wax wax yu ëpp, wax joo xamante ni kenn xamul lan lañ ko mën a qualifier. Man je pense que ne moom dafa war a yeew bu fekkee ne day nelaw. Waaye nag man procureur boobu aw ma ci yaakaar. Xam naa ne daal président, comme li mu waxoon rek, mooy dafa teg concom ci dossier yi, parce que dafa am sénégalais boo xamante ni waruñ kaa topp. Am
Waaye nag en même temps am na ñaari député yu bokk ci ñoom ñu tudd leen ci mbiru njuuj njaaj ci passeport. Gaa yaa ngi lijjanti mel ni seen i mbir itam. Loolu baax na, non?
Babacar, loolu buñ ko toppee danañ sori ci, danañ weesu ñaari député. Ana ñi doon defar faux certificat de mariage yi? Ñoo ci gën a ndaw.
Ñooñu mën nañoo bañ a politique di.
Waaw, mën nañoo bañ a politique, waaye biñ lay defarloo document da nga am, c'est-à-dire dafa am loo xamante ni moom nga ko war a jaare. Ñan ñoo ordonné, ñan ñoo signé passeport yi, nan lañ def mbuxum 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 chaîne bi yëpp ñu réussir ba dafa doy waar.
Mais au moins war ngeen mën a rafetlu ni, parce que à chaque fois ñu ngi doon naan xaj ak seen mooy am ci yenn dossiers yu bëri. Bii pas ñu nar a lever seen immunité parlementaire da di li nga xamante ne aussi il faudra reconnaître que voilà, pour procédure bi mën a wéy.
Ba léegi gisaguñ levée bi.
Waaw, mais mënta gaawee noonu, au moins il y a une saisine de l'Assemblée nationale.
Ah, dégg naa ci professeur Ngouda Mboup mu ne lii jarul sax kii bi bureau de l'Assemblée bi di réunir, man nañ ko def ci anam yu gën a gaawee nii. Man je pense que ne dañuy tendeefal, dañuy naxasaale.
Fu gaaw, fu lu mel lan?
Mën nañ bureau bi mën na bañ a réunir ba pare ñu dindi seen.
Mënta nekk.
Attention, maanaam plénière mën na bañ a am, bureau bi lijjanti immunité parlementaire, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, loolu laa bëgg a wax, dama juum. Mais man je pense que ne bu ñu bëggoon mu gaaw dina gaaw, ndaxte boobaak léegi ab diir la.
Te am na loo xamante ni kat biñ fi dindi immunité ñenn ñi, gaawoon na lool ba jéggi dayo. Kon nag lii
Mais procédure aussi lañ toppee, jaarale ko ci bureau Assemblée nationale, commission commission beeg dem ba ca
Bu nekkee Bu nekkee ñoom procédure lay doon, bu nekkee ñeneen du laajul sax procédure.
Non, boobu laa wax procédure la woon.
Georges.
Xëy na kay d'urgence bi ngay wax, mais daa am fi nga xamante ne moom mooy yoon wax.
Georges, ñun luñ soxla ci réew mi mooy que man ak yow ñu yam ci, man ak yow ak keneen ku bokk ci beneen fan ñu yam ci lii nga xamante ni moom mooy ci attekaayu suñum réew. Loolu lañ soxla suñum réew, mu bañ a am xaddi ak seen. Waaye liñ gis ci président Macky Sall mooy bi mu ñëwee premier mandat, ñim gënoon a attaqué bokk na ci ay opposition politique, opposant politique. Léegi mandat am boobu jeex na. Mandat bii lu ko soxal mooy képp ku nga xamante ni da ngay wax ne société civile nga bokk. Képp ku bokk ci société civile nag, que ça soit nga bokk mouvement bu la neex, doo am jàmm ci régime am, ci mandat bi. Léegi nag ñun ñooy xool ban appréciation lañ ciy def, waaye li wér te wóor mooy en tout cas jot na ñu wàccaat ci suuf, xoolaat li nga xamante ni moom mooy.
Am na manifester gu ngeen nas àjjuma ëllëg, ngeen ne far la force, préfet d'accord ci ak ñàkk ci d'accord.
Ah, man Babacar, yow yaa ma yëgal.
Wala boog Georges, du noonu.
Tey moom joxante nañ ndaje tribunal.
Ah, tey tribunal. Mi ngi noonu. Jërëjëf Mame Ousmane Wade en tout cas ci waxtaan wi, délégué général FRAPP di mbootaay googu je Guy Marius Sagna bokk, moom mi nga xam ne ñi ngi koy àtte tey ci gannaaw jàpp gi ñu ko jàpp ci week-end bi nu génn. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu ak jàmm ba ëllëg geneenuk RFM Matin.